Pàcc photo bi.
Sama doom la quoi.
Ah,
Sama doom la. Mais sama doom la.
sa doom, il est le champion du monde.
Mais sama doom la.
Il est le champion du monde.
Champion du monde bi.
Mais Modou Lo daa dugg si, ma ne ko demal mu mel ni.
Waaye Modou Lo du dërëm.
Voilà, ay déet waay, le roi des arènes.
Dërëm.
Le roi. Et ki yor couronne bi. Laa ilaaha illallah.
Waaw, mais noonu la.
Laa ilaaha illallah.
Mais noonu la, yaram day tàng.
Nee na Modou Lo du dërëm.
Xam nga Modou Lo daa andi problème, moom mu andi problème.
Waaw.
C'est normal mu yëngal.
Nee na Modou Lo du dërëm.
Waaw, mais looloo am sax.
Mais est-ce que Modou Lo mi mu naan du dërëm, le roi des arènes.
Waaw, mais champion.
Ah.
Champion roi des arènes. Non, dërëm la sax ñaar.
Eh, le roi des arènes. Fii la yem. Ah, wax nga dëgg, champion du monde. Ah, Modou kon bu la gisee daa war a régler.
Daa war a raam, daa war a raam.
Ah, waaw.
Modou Lo. Kii du moroomam. Kii champion du monde la.
Du morom. Dëgg la.
Champion du monde ak roi des arènes bokkul de.
Dëgg la.
Bu jëlee booy bi dina gis, xam nga biddiw bi jëkk mosoo kaa gis.
Waaw. Waaw.
Moom Modou Lo dina ko gis.
Eh, Ousmane Diop, eh. Mais Ousmane, mais Reug Reug lu mu wax nag? Nee na Modou Lo du dara, du Modou Lo le roi des arènes, mu ne du dara.
Waaw, mais am na ci droit.
Oui, Reug Reug war wax loolu. Modou Lo du dërëm booy.
Waaw, mais am na ci droit.
Xaaral ak yow ah.
Mais parce que Modou Lo bëreewul ak moom.
Waaw.
Mais moom mooy champion du monde.
Waaw.
Mais roi des arènes fii la yem.
Loolu la wax.
Mais lu koy sax roi des arènes fii la yem.
Waaw.
Mais champion du monde fa la yem.
Monde bi la, àdduna bi yëpp.
Jeex na.
Mais moom Reug Reug lamba tax mu doon champion du monde.
Nangul nañ ko ko. Waa léegi nan def nii mu gën a yomb.
Waaw, mu lan?
Ne Reug Reug teg seen turam, mu teg roi des arènes.
Laay laay la la. Eh eh
Waaw, ñeme na lu ko raw.
non non, Reug Reug sañu loolu.
Ñeme na mais ñeme na lu ko raw.
Reug Reug sañu loolu. Reug Reug sañu loolu, xaaral.
Mi ngi nii dama dégg, mi ngi nii dama dégg.
Reug Reug eh
Bu bëggee.
Waaw.
eh kaay eh Ousmane Diop.
Booy bi tegal ko seen tur. Moom mu andi couronne.
Ousmane Diop nee na nga teg ceinture.
Ousmane Diop daa am lu mu wax.
Dama ne ko Modou Lo na teg roi des arènes am, ñu teg sunu ceinture ñu daan ko.
Waaw. Pare nga.
Jeex na.
Pare nga. Laay reena.
Pare na bu yàgg, pare na.
Reena.
Eh eh na dem, pare na.
Pare nga. Jeex na. Ah.
Eh la pare na.
Laay pare nga.
Na dem andi roi des arènes.
Mais Reug daa reere, waxul de. Reug daa ree rek.
Laay laay la.
Ñu signé ñaari yoon nag, ñaari yoon, bëre ñaari yoon.
Ah, wuyu ko jiili wuyu.
Ah.
Bëre ñaari yoon.
Lu mu wax?
Waaw.
Duñu wax rek.
Laa ilaaha. Jeex na sax. Laa ilaaha illallah.
Dañuy tere loolu. Garaaw.
Ñu commencé. Modou, nuyu naa la.
Waa ji
Maa yaa am jàmm. Gars yi ne Reug Reug nee na.
sa yére artiste yi nag
Reug Reug nee na, waaw, Reug Reug nee na daa bëgg a teg ceinture am, nga teg couronne bi, loo ci wax?
li waroon wax yëpp wax naa ko.
Mais moom loolu la ma wax, nee na ma demal waxal ma ko. Yóbbante la rek.
Dafa denc pour moom ceinture moom.
Na ko denc pour moom.
Pour moom ceinture bi ko.
Loolu la ak waa Caaro yi.
Modou nee na mais Ousmane Diop ak Khadim Ndiaye numéro 2 ak ñëpp nee nañ nga moom Diop. Moo daa mel ni booyee may bëre rek tolli tal. Cey mbay PDG.
Salo.
Mais yaa ngi ci jàmm.
Nee na pare na.
Namm naa la de.
Waaw.
Macha Allah.
Waaye tontul na leen boppam.
Ay yow amoo ci xalaat.
Saatu waay.
Non.
Yow am nga ci xalaat.
Loolu ñoom ñaar ñoo ci wax kay.
Mais dañ leen da laa défier ak waa Caaro yi parce que ñoom nee nañ pare nañ pour ceinture bi.
Wax na tontu na ko kay. Dañuy tere loolu. Garaaw.
Ñu commencé. Modou, nuyu naa la.
Waa ji
Maa yaa am jàmm. Gars yi ne Reug Reug nee na.
sa yére artiste yi nag
Reug Reug nee na, waaw, Reug Reug nee na daa bëgg a teg ceinture am, nga teg couronne bi, loo ci wax?
li waroon wax yëpp wax naa ko.
Mais moom loolu la ma wax, nee na ma demal waxal ma ko. Yóbbante la rek.
Dafa denc pour moom ceinture moom.
Na ko denc pour moom.
Pour moom ceinture bi ko.
Loolu la ak waa Caaro yi.
Modou nee na Mais Ousmane Diop ak Khadim Ndiaye numéro 2 ak ñëpp nee nañ nga moom. Moo daa mel ni booy mooy bëre rek tolli tal. Cey Mbaye PDG. Mais yaa ngi ci jàmm.
Nee na pare na.
Namm naa la de.
Yow mi
Macha Allah.
Waaye tontul na leen boppam.
Yow amoo ci xalaat.
Saa Touba.
Non.
Yow am nga ci xalaat.
Loolu ñoom ñaar ñoo ci wax kay.
Mais dañ lay da laa défier ak waa Thiaroye yi parce que ñoom nee pare nañ pour ceinture bi.
Wax na tontu na ko kay. Dañuy tere loolu. Garaawul.
Commencé Modou nuyu naa la.
Eh waa ji.
Maa yaa am jàmm. Gars yi ne Reug Reug nee na.
Sa yére artiste yi nag.
Reug Reug nee na waaw Reug Reug nee na daa bëgg a teg ceinture am nga teg couronne bi loo ci wax.
Li waroon wax yëpp wax naa ko.
Mais moom loolu la ma wax nee na ma demal waxal ma ko. Yóbbante la rek.
Dafa denc pour moom ceinture moom.
Na ko denc. Pour moom.
Ceinture bi ko.
Loolu la ak waa Thiaroye yi.
Modou nee na mais Ousmane Diop ak Khadim Ndiaye numéro 2 ak ñëpp nee nañ nga moom. Moo daa mel ni booy mooy bëre rek tolli tal. Cey Mbaye PDG. Mais yaa ngi ci jàmm.
Nee na pare na.
Namm naa la de.
Yow mi
Macha Allah.
Waaye tontul na leen boppam.
Yow amoo ci xalaat.
Saa Touba.
Non.
Yow am nga ci xalaat.
Loolu ñoom ñaar ñoo ci wax kay.
Mais dañ lay da laa défier ak waa Thiaroye yi parce que ñoom nee pare nañ pour ceinture bi.
Wax na tontu na ko kay.
Ëpp naa def. Le roi des arènes.
Ay ca waxtaanee la
Mais Modou ñu ngi lay ziar. Ndeysaan tey sa deret daa yëngu Modou. Ndeysaan.
Loolu mënul ñàkk.
Waaw kay sport day koy jur.
Parce la xewle.
May la la.
Moo tax faaw ñu ñëw soutenir ko.
Ndeysaan.
Petit Lo ñaan ko Yàlla may ko ndam incha Allah.
Mais dégg naa da ngaa dégg Reug Reug ci stade bi moo tax nga ñëw. Ah lan moo tax nga bàyyi Reug Reug jiitu la?
Na taxaw waaye na taxaw ngeen.
Waaw c'est bon bàyyi. Modou. Gars yi dañoo xaar pour nga njëkk a yegg si ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Reug Reug yëngal na stade bi ñu door a gis Modou Lo tey ambiance bi si arène nationale noo gisee?
Waaw, loolu c'est moom sax vraiment ambiance bi neex na.
Ndeysaan.
Comme ni ma la wax parce que la xewle. Muy Petit Lo ñu ñëw soutenir ko. Ñaan ko Yàlla may ko ndam incha Allah.
Dëgg la. Lan nga koy yab tey Modou?
Ah non, comme d'habitude rek ah.
Ndeysaan.
Ko yëpp entre nous la.
Ndeysaan.
Ñoo koy ñaanal ndam daal incha Allah.
Ndeysaan. Modou ngi noonu ndeysaan.
Waaw.